Passé de 42 minutes ba tey yéen a ngi ci sur Zik FM ak Sen TV di suivre seen bloc d'information La Matinale. Xanaa ñu dalal El Hadji Ahmed Aïdara, tey def près du corps am bu baax. Maa ngi lay dalal di la ziar.
C'est l'échauffement avant l'heure.
Maa ngi lay fay, Yaas.
Ahmed nag, xam nga daana moo woon woowee nu seddee nii.
Non, xaw man moom maa ngi mën soo ay gasoil lañ. Balaa ñoo tàng dëgg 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 dëgg, daw ba yegg ay deuxième wala troisième, bokku ñoo ko oto essence. Waaw, ñu daal di mais xanaa Yaas, da nga mbokk Ndar?
Man waa.
Way, dama lay dégg yenn saa yi tu utilises des wolof ta Ndar laa daal dee dégg. Dama ka dee def jox ma kàddin gi. Dégg nga?
Waaw, loolu de dégg naa ko moom.
Loolu la de ah.
Waaw.
Waa, nama naa la.
Maa la raw.
Démb ak tey ak a yàgg ci man.
Day dem.
Mais est-ce que mënuñuy def tamit revue des titres ngoon gi, comme ça ñuy gisee tam ngoon?
Duñ def loolu.
Waaw, ñuy ñëw ngoon.
Ñu def ko en PAD wala?
Non, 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 il faut.
Ñu def ko en direct.
Non, ah, face à face bi tax may wax. Moom kay bu machine naree jaar suñu diggante moom nañ ko bàyyi.
Waaw.
Ah.
Maa moom lay doon kay.
Mu ni.
Nee na maa moom maag yow lay doon.
De ah, Biraay munu cee ñàkk ak le grand-mère ak sama rakk ji.
Waaw, comme moom exclure na ci boppam.
Ah déedéet, loolu kay bu dee amul moom bu yeboo ñu bàyyi.
Man lu tax nga naan exclure sam bopp te Mame Mbaye nee na moom itamit duut kii léegi nga bëgg ma.
Le grand journaliste est là, Alaaji Ibrahima Touré.
Ñu ngi seet ba.
Personnalité affaire barke Rasoul kenn mënu koo dindi. Barke Rasoul L'intello du groupe.
Ak yar bi. Kookan la.
Le technocrate.
Oui.
Alaaji Ibrahima Touré.
Oui, je confirme.
Birame Diadji Touré.
Waaw.
Diadji Touré mooy bàyyi.
Oui.
Waaw, sama rakk ji tey xanaa da ngaa ñibbi maison du Parti socialiste, le grand maire.
Les Verts.
Bamba Fall la fekk bi.
Eh.
Tey naataange la.
Ah, fekk na waa Yeewi de. Tey moom Parti socialiste pire.
Xëy na nooy rek.
Tey moom wuy ma. Tey moom bëgguma buñ fi jaxal Bàyyi li ngay wax.
Ba ci dàll yi sax. Est-ce que doo dem taxaw nii?
Ah bon, dégg nga muy def la Paaba doon def. Dégg nga, xam nga mi ngi def li waa ji doon def, Yaas.
Waaw.
Déggoo ma mbay nga ne ko sañse bi rek mu ne la même dàll yi daa vert. Waa ji daa jékki-jékki rek xool foofu.
Waaw.
Ñëw ba ci digg nit ñi ay booru 11 heures midi. Yow suba passé na te tisbaar jotagul rek mu ne xoolal mu ne nii sajaada bi cas. Allahu akbar. Gars yi ne ah, waaye foofu na moom, waaye foofu na moom sa waay moom temps yi moom ngëmug Yàlla ak jaamu Yàlla am gi lii lan la.
Oui.
Ah, moom day vraiment lii de Yàlla na continuer. Xoolal, asalaamaaleykum. Waa sa waay temps yi moom temps yi tarkal la di temps yi lu la feeñu. Mu ne ah non, dara, jaamu Yàlla rek. Te li ngeen ci xamul kat, dama cee boole sax woor.
Ak la.
Dama cee boole sax woor.
Woor, oui.
Déggoo ma de, ñëw ba ci digg nit ñi rek di julli di naafi la yor yor. Ñu ne déet waaye nga naan way pourtant dama ci boole sax koor nii, dama woor nii. Waaye ma mbay tamit sañse bi ci kaw rafet na, mu ne ni xoolal way même daal li ci suuf vert. Non, Yaas moom moo wax ne yàlla vert en bas. Mais tu confirmes?
Daal di vert la sol.
Rasulullah ah.
Te nuancé wu ko de, même ton bi la.
Bàyyi li ngay wax.
Billaahi.
Kii c'est un grand-mère.
Yow de xam Problème salaire yow.
Par force et pas forcé.
Salaam xawla
Waaw, yëgul ko de.
Min rabbi rahim.
Barki yonent bi yow.
Dafa gaañu.
Non. Barki Rasulullah.
Ndeysaan.
Suñu borom.
Non, Formose ak Bakary ak kii.
Ak Mame Si.
Waaw, non, gouvernement bi yéex nañ koo laal.
Remaniement.
Nañu fexe nag ba buñ leen fi jëlee. Xam nga yéen seen njiit li ren moo ko yàq. Lii daa baax. Te jékki-jékkal moo yàq ginnaawu kooku.
Mojj lay def.
Non, baax na. Mojji lay bañ. Mook Fatoumata Ndiaye Tampi benn lañ. Seen patron bi Fatoumata Ndiaye Tampi. Na ngeen fexe ba lii bu ko laal. Nga lii rafet na. Sama rakk jaa ngi nii.
Oui.
Borom l'école buissonnière tu étais où?
Non, defuma école buissonnière.
Déglu ma expliquer, gis nga classe bi. Classe bi du fowukaay.
Non, fooyoo.
Non, la classe, gis nga la classe. Non, defal non, la classe.
Man sama mag nga tamit.
Non, fii amul mag de. Fii du ay affaire mag de.
Mais xam nga man
Fii c'est du sérieux et c'est du lourd.
Oui, damaa xawoon a tawat moo
De non, defal ndànk rek. Yow mënoo di am ay 3800 4000 doomu aadama yu toog concentré wu ci yow ngay foyee classe bi.
Te si plateforme donc attention.
Oui.
Bokkul ak ñiy xëy di ñu déglu te man.
Non.
À 90% ñun la ñuy déglu.
Voilà.
Tubaarkàlla.
Dégg nga loolu. Léegi laalal plateforme yi.
Ci Yaas.
Plateforme digitale Sen TV, Facebook l'officiel, Média l'officiel sur YouTube. Wala ngeen télécharger seen application Play Store mbaa App Store mbaa Yaas Store.
Ak Rasulullah. Yaas Store nag, pour nga Yaas Store moom, pour nga télécharger. Merci beaucoup. Dama bëggoon expliquer far sa waay jox ma ko. Voilà, pour télécharger Yaas Store. Waaw, yaakaar naa ne lii moom jarul ma leen koy wax. Fi ngeen war a bës pour Yaas ñëw, Yaas Store.
Fan lañu war a bës?
Xam na ko. Yaas.
Ahmed, fi mu ne bouton yi bëri na nag, dégg nga. Bouton yi bëri na de.
Ma ñëw nga déema fi ñuy bës pour nga ñëw. Play Store, App Store, yooyu moom neex naa bës, mais Yaas, pour nga am Yaas Store, oui Yaas, mais expliquer.
Neel duut rek.
Nañu.
Neel duut.
Ma ne duut.
Waaw, duut.
Lu ma naan duut.
Xoolal si bouton yi rek nga ne duut.
Dafa nii rek nga jàpp.
Ah, nii la wala? Mais Yaas, waxal nag, yow dañuy continuer dem.
Alaaji, lan lay wax? Nee naa la yow bësal bouton rek.
Xaaral ba may daaneel. Birahim.
Naam El Hadj.
Birahim.
El Hadj, naam.
Yaas. Non, Yaas nag vraiment nag tarkal la quoi, parce que xam nga dëkk bi tam mënuñoo dund ak nit yi.
Ah ah, ba pare duñu rek.
Macky yéen réew mi lim leen yéen.
Mu nekk, c'est pas possible.
Ah, ba pare nit ñi tamit bëgg a dëkkee daal di stressé. Mar day taali, loolu duñu ko nangu.
Possible, non non non.
Pas possible. Gaz baa ngi ne yokku jëm kaw. Man il faut léegi may indaale Senghor sax suba teel.
Senghor.
Di muslu. Rek jëggi jëg. Rek jëg jëg gi jëg. Rek jëg.
Si Babacar Diagne.
Ah, Babacar Diagne. Kooku yëg seeguma ci ay mbiram. Da ngeen maa bëgg a yëngal te doo leen ma yëngal. Dégg terminé rek kaay ñëw ak ci lëf la nag, ma ngay jël ampleur. Ma ngay rëy nag. Lu leer laa la wax. Te ñu ngi accélérer processus su liquider des médias. Nee nañu loo ëpp 1 milliard la ñuy laaj waa Zik FM ak waa Tribune. Déggoo ma de, machine bi moom fi mu nekk nii tàkk na. Liñ naan en bas en arrière. Waaye ñoom lan lañ ci jublu? Loolu mooy laaj wi. Benn ñaar singili goo xamante ni nii kenn dafa xamul luy ndeyam. Moo tax waa Alliance Sauver le Sénégal moom, Babacar Mbaye Ngaraaf ak ñi mu àndal moom leen lañ woote. Nee nañ mobilisation ngir askan wi benn wàcc ngir manifester. Tahirou Sarr lam jàpp mooy kumba am ndey ak kumba amul ndey am ci lii di waa des médias. Dégg nga loolu ak song gi ñu leen song ni leen Walfadjri ñëw ñun ci la ilaha illallah, xeex benn nar a miti ay technocrates yeeg booy fekk sur le terrain. Di nga gis ku ñu wullee njaay ba ñu ne te waa ji da leen di tiital. Tonton danaan ko gañewul, delloo ma sama yëf.
Démb de dajale na Mame Boye Diao ak Ablaye.
Waaw, ak Moussa Balde. Waaw. Kum ca jël, kum ca jël morom ma ca boppam wax ay nitam ne leen bu leen woteel. Mënu ci dara, day sóob rek. Macky mënul dara ci tendance yi ah.
Vote sanction.
Du fa nee.
Ak ca nar a bari.
Ba mu ne suffrage universel direct la commencé préparé wu. Walfadjri ngi noonu. Dégg nga loolu yow kii Amsatou Sow Sidibé nag rëdd na ñetteelu yoon ba de. Gars yi taxawal nañ seen coalition de, ñoom Baba ay dara. Vox Populi ñëw ak ñun ci budget bi, 5150 milliards. Dégg nga Yaas? Milliards. Dégg nga Yaas? Léegi nag Macky Sall daal booy xool ba ci biir ndaw yi ak baykat yi ak soxna yi, ni mu orienté, ni mu séddalee budget bi daal, daa mel ni ñooñu daal la ko fa seenee jagleele. Dégg nga loolu? Mamadou Ndoye Bane candidat la ci mairie bu Pire. Moom nag nee na moom boo bëggee dégg-dëgg rek waa Pire daal ñoom ñoo bokk nañ seen société, te yaakaar na ni Serigne Boub ma fa ne sax, waxuma Serigne Boub CCB, Serigne Boub ma fa ne dana leen fekk si. Waaye ca jamono jooju Babacar Diagne nee na ko adada journaliste yeeg animateur yi nga xam ne dañu nekk candidat, waaye dañ leen a war a xañ télé beeg rajo bi. Tu ne peux pas être jugé parti.
Cey Babacar.
Déggoo loolu? Aïdara Serif moom Ahmed Aïdara muy tontu na Babacar Diagne. Ahmed Aïdara bu Géejawaay laa wax. Moo tontu Babacar Diagne, xamal ko carrément ne ko mais soxlawul ñu naan ko bul jëfandikoo rajo bi. Booy benn ñaar yàkkamtee ko jàpp rek, waaye campagne électorale bu jotee, waaye yaa xeeti mala, waaye nit ñi dañoo am jotu ne ci rajo yi télé yi. Ahmed yemu ca de. Aïdara Serif xamal na Babacar Diagne ne ko journalisme métier la.
Yeneen métier.
Oui.
Waaw, kon xanaa ministre yi kon dañ leen war a wax ne leen bis ni ki tey tekki leen seen ndomba tànk ngeen dem campagne. Député yi, tekki leen seen ndomba tànk ngeen dem campagne. Yéen ñëpp, képp kuy liggéey doon candidat, bàyyil seen métier mi te dem toogi ne la.
Je sais qu'il y a beaucoup de cadres de l'administration ñoo xamee ni ñu ngi politique.
Ne Cheikh
Bu ñu demee ci jamono ji la ñu waroon gérer ay direction.
Dëkk bee.
Waaw.
Ñoom ñëpp ñu ngi ci tali bi. Ñu ngi ci campagne yi.
Waaye yow, directeur RTS anam?
Cheikh Ba nag mi war a
Waaw kay, Alioune Sall moom waxaale mooy mbiram sax, kooku moom exercer tul dégg. Waaye Cheikh Ba mi nga xam ne mooy directeur caisse de dépôt et consignation.
War a nangu ko.
Pour nga bokk ci élection yi da ngay dem fay, moom ngay fay. Waa léegi ay adversaire am ñoom Bamba Fall yi nekk Medina, waa léegi bu ñu ñëwee fay ba pare ñibbi, seex nañi ma suñoo fay nag réeral seen facture wala seen i bordereau. Waa léegi moom mi war a fay boppam nag, waa seex.
Oui, Cheikh.
Seex, seex, non, bàyyil.
Cheikh.
Seex e xës, bàyyil.
Ne ko seexoo.
Seexoo, bàyyil. Foofu la de ah.
Baadu dessert.
Non, kii kay waxuma la desserré waaye dégg nga loolu Babacar Diagne, mais Babacar Diagne nag moom, Babacar Diagne moom, Babacar garaawul. Babacar Diagne daal loolu moom bu yeboo moom na ko xam, na wax nit ñi ci code électoral bi fan la ñu bind ne métier nangam boo ca tolloo léegi lii. Waaye campagne électorale bu ñu ne minuit jot na, vendredi minuit campagne bi door na. Journaliste yi nekk ci rajo yi ak télé, RTS am na fa moom. Waaja si yor mouvement pour Macky Sall.
Thierno Amadou Sy.
Thierno Amadou Sy di présenter journal, teg élément am. Waaye waroon naa moom télé bi, xam naa loolu moom duñ ma ko fi may, mais bu ma amoon télé.
Bu jàllee ba pare nga.
Le 9 bii rek damay congrès buntu stade Amadou Barry. Waaw, samedi damay pare, lundi ma ñëw fii teg ko. Da ngeen may ma journal ma ne way Ahmed Aïdara nag moo doon def congrès am. Waaw, partem nag daal dinañ koy mujj sax samp, mooy candidat bi ci mairie bu ville bu Guédiawaye. Ñu déglu Ahmed Aïdara ci micro Mamadou Fofana. Ma ne waaw Mamadou Fofana, merci. Li tax ma ne dama nekk candidat, sama mbooloo mi te may présenté kat, looloo am RTS ci présidentielle yi. Waaw, loolu jàmm la. Teg sa bopp, teg sa bopp. Waaw, Babacar Diagne waxul ci loolu. Sud Quotidien ñëw ak gis nga Macky Sall mii. Sud Quotidien ñëw ak ñun ci wàllum révision yi yaas. Révision yi tamit am na problème de. Abdou Salam Bass bu wàllu Sénégal bu ñoom président Ablaye Wade nee na gis nga ñu bëree bëree bëri ñu nekk bitim réew, xam nga dañoo ñëw bindu, mais ñu bëri ci ñoom dañ leen a rejeté. Ñu bëree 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 bëri ci ñoom dañ leen a rejeté. Source a ñëw ak ñun ci Touba, koo xam ne daal gën a am kàttan góor mooy produit yi ñuy jaay nii, moom daal la jënd naan ko, wàccu deret la wàccu dee.
Maa di taal.
Le Soleil yéene kaay ñëw ak ñun ci budget baa ngoog, 5150 milliards nee nañ ren foofu la. Réew mi quotidien ñëw ak ñun ci journalistes yi nga xam ne waa CNRA mettre nañ leen en garde. Télé rajo yi nee nañ ngeen génn ci te dem toog, comme que ay candidat ngeen, mënoo leen ne ci rajo bi ak télé bi di ko jëfandikoo te doon ay candidat. Babacar Diagne ko wax, waaye sërif bi tontu na ko. Man moom leetar laay xaar sax, ndokk sax ah kuy liggéey itam te fayee ko, buñ ne la demal toog nga sant borom bi subhaanahu wa taala. Nañ ñu bindal leetar ñu dem toog te et puis sax dañoo sonn.
Mbaa du dóor ñaari ràkk.
Dóor ñaari raaka isa zulzilat al-ardu zilzalaha Allah. Le quotidien le non yaas démb rey nga ma.
Isa zulzilat Saar boobu nga fàtte démb alaaj.
Lu yaas wax? Ah, commencement saar yi ngay dégg bu gaa yi amulee dépense, commencement saar yi rek.
Isa zulzilat.
Oui, mais rukkoo geeg yooyu moom day dal.
Ahmed, xam nga la laa doon ree?
Ba pare damm araf yi ba doyal.
Njiitu groupe Papa ñoom yaas yooyu lay def.
Bàyyi li nga wax.
Loolu laa doon ree ngay woo man.
Eh, loolu day am de, man mii léeg-léeg mu dal saar yu gaaw moom daal foo toll di nga de Allah.
Fa nga ca yegg.
Isa zulzilat Allah. Auzu billahi mina shaytaani rajiim. Qul a'uuzu bi rabbin naas wa naas Allah. Kër gi waa yes.
Quotidien yéen kaay ñëw ak ñun ci 5000 ci ay milliards.
Oui.
Waaye Yaas, lii lan la? Yow kay Yaas, yaa ngi doon wax li nga doon rey. Dégg nga loolu? Macky Sall nag nee na ba mu ñëwee ak léegi ci 10 at, dafa doubler budget ba. Fekk na ko ay 2500 et quelque, léegi nag affaire bi yegg na 5000 milliards. L'Observateur ñëw ak ñun ci ni ko Macky Sall ci boppam dogot dogotee. Dégg nga loolu? Xoolal tribunal ba tàng jër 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 la def jër. Nit ñi daal fi mu ne nii documents yi li ñuy jël di ëpp. Am na ci ay dossiers yoo xam ne sax fi mu ne àttewuñu leen ndax tàng jër. Libération, ah, docteur Diop a ngi nii yokk ndaag daal la fa nekk. Am na ku mu ko defaraloon, dafa mujj paralysé. Def clinique am di opérer Wakaam, di consulter ak di faj. Dégg nga loolu? Exclusive yéene kaay ñëw ak ñun ci Aliou a ngi nii ak Nene.
Oui.
Aliou day war waaji góor jeneen ci Aliou da koy war de. Réeroowul ak Nene de, du samay kàddu nag. Réeroowul ak Nene, réeroowul ak Nene. Léegi tey mooy yéene kaay ñëw ak ñun ci budget bi nag laal na léegi 5000 milliards yaas. Dégg nga loolu? Waaw, la mu koy laal yëpp. Macky Sall ba léegi mi ngi sàkku ñu continuer takk ceinture yi ba léegi. Yow koo rey nga bëgg sakkanal ak sakkanal gu dul jeex. Critique yéen mi ngi nii. Abdoulaye Daouda Diallo li mu wax mooy ak bi fi corona gi jaaree li xew, taux de croissance bi lañ bëgg a yóbbaat 5,5 %. Wàllum yokkute daal, relance économique bi, budget bi daal ren foofu lañ ko teg. Directeur u AGETIP maa nga woon ci affaire pavage yeeg ca Parcelles Assainies. Budget record baa ngi nii. Dégg nga loolu? Li xew nii moom mës ta am. Le Témoin yéen Dakar Times baaru 5000 milliards nee nañ dépassé na ko. Macky Sall démb félicité na Abdoulaye Daouda Diallo. Direct News nañu xoolal aéroport Blaise Diagne. Yaas. Non, doxul.
Dund nga ko.
Doxul. Sa waay jëli bagage rek doom bu góor.
Mais dégg naa nag Turquie yi nag bu ñooy poser problème foofu.
Embarque waaye Turquie kan moo leen ko jox?
Dañ leen ko jox.
Doom ñoom état beneen ko jox.
Dégg nga loolu? 24 heures ñëw ak ñun ci Guy Marius Sagna gëmul ba léegi ne affaire diffusion de fausse nouvelle moom Seydi Gassama. Dégg nga loolu? Mais Ablaye Thiam dafa am tey lu mu wax ci suite bi. Vous me lisez ou bien?
Non, allez-y. Yow moom xam naa ne ba ngay.
Ma lire ko.
Oui.
Man non, j'ai pas besoin de micro parce que j'ai le mien.
Ah, ok.
Hein? Tu seras mis en garde comme les autres. Waaleykum salaam. Alaaj. Alaaj.
Salaam.
Alaaj, ci loo ne? Alaaj, kaay taxaw nii.
Bi nga doon topp le président du journal la sama style la.
Waaw, boobu xanaa. Waaw, wax nga dëgg, ci yow laa ko jàngee. Bu ma màggee damaa bëgg a mel ni yow. Ma ne alaaj Alassane Thiam tey njàngat li mu def ci Sud Quotidien. Birahim, kii moom il faut nga toj ko. Mu ne l'opportuniste politique. Je retourne ma veste toujours du bon côté. Ablaye Wade moo doon wax ne chaque Sénégalais a un prix. Mu ne le chanteur français Jacques Dutronc résume bien ce profil de personnalité. Mu def entre guillemets: je suis pour le communisme, je suis pour le socialisme, je suis pour le capitalisme parce que je suis opportuniste.
Oui. Leer na de.
Je retourne ma
Xam nga bi ko Jacques Dutronc di way yàgg na. War na am au moins une vingtaine d'années.
Te lii xewul.
Ci boobu jamono.
Waaw.
Moom kaaw France la doon wax, nga xamee ni ñi fa nekkoon gis nañ naan.
Gëmuñ dara.
Idéologie politique.
Amatul.
Amatul.
Fii moom amatul fi moom. Dégg nga, mu ne il y en a qui contestent, qui revendiquent et qui protestent. Moi, je ne fais qu'un seul geste.
Je retourne.
Je retourne ma veste toujours du bon côté.
Oui. Fu mu nooyee rek.
Fu mu nooyee. Mu ne un ancien ministre me disait ceci: tous les militants des partis se ressemblent, ils ne croient en rien. Sa leader moo lay topp di saaga Macky, di saaga Macky, di saaga Macky, di ko xas, di ko xas, xëy benn jour transhumé. Yow mi doon bind ci Facebook bi di ko xasle.
Nga fay.
Yow it nga fekki ko, yow militant bi. Waa idéo politique dafa amati. Ah yaas moo tax tudd turu Yàlla rek Allah.
Yéen a ngëm-ngëm.
Non yaas Allah.
Merci beaucoup El Hadji Ahmed Aïdara, Mamadou Fofana, merci beaucoup. Hadji Mansour, maa ngi lay nuyu di la ziyaar bu baax a baax, di la dalal ci plateau bi, ànd ak Birahim Diadji Touré ci commentaire yi léegi lay doon Mame Mbaye Ndiaye di ñu faram fàcce titre yi nag. Aywa, mi nga Ok, kon baax na, nañ dem.
Jox naa ko. Jaa Jërëjëf Yacine Birahim Mambay, yéen laa fi fekk. Salaamaaleykum yéen ñi ñuy seetaan ak di ñu déglu ci Zik FM. Ni gën a fees ci boppu xibaar yi, dañu tëjoon compte waa Sen TV, yokkaat nañ ci leneen ndax La Tribune quotidien la ak Zik FM dañu leen yónnee ay redressement fiscal lu ëpp ci 1 milliard daanaka ak genn wàll. Nii leen moom ngi war a fayeti. Dina bari nag ay interprétation ci biir ci acharnement la ñenn ñi itam ak seen i kàddu yi pexe tëj ak néewal doole groupe bi. Des na ci dellu soit. Des na wax ci wàllu itam agriculture. Waa CNCR mujj nañu nag xam ni engrais bio lu ama am solo la, ba tax nañu amal benn ndaje bu ñuy orienté ndaw ñi ci ñu mën a am engrais bu ñu doolelee seen gàncaxu mbay, ba ñu sukkandiku xëy na ci engrais bi nga xam ne yenn saa yi mu manqué lool, ba ñu bëri jàpp ni moo lompoñal suñu mbay mi ren ji. Ñaareelu pàcc xibaar yi sport lay doon, bay ma antumub lañ ci àndal yéene kay El Hadj Ahmed Aïdara. Loolay li gën a fees ci kanam tuuti, Mame Mbaye Ndiaye faram fàcceel leen ko.
Ay te kon Yacine, ñu wàcc ci tali bi, saytu dem beex dikk bi ñëwaat.
Aywa.